Gis nga boo demee juróom-benneelu asamaan,
You see, when you go to the sixth heaven, the headquarters of Prophet Muhammad SAW, in his seat.
siège yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi mu toog moom Muhammad,
If you're a man of God without a spiritual formation,
boo dul nitu yàlla bu am formation spirituelle, ndax mën nga am pouvoir spirituel te amoo formation spirituelle.
because you can have spiritual power without having spiritual formation.
Pouvoir spirituel li la koy permettre mooy zikr.
Spiritual power is acquired through zikr. Allah bi zikrillahi tatma'inul qulub wa la zikrullahi akbar.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub wala zikrullahi akbar moo lay permettre pouvoir spirituel nga am ko. Formation spirituelle lii tax nga am ko mooy nga am teggin ci biir kër nitu yàlla.
Spiritual formation is acquired through decency in the household of a man of God. It's not something you work for, it's inserted inside you.
Moom du lu ñuy liggéey, lu ñuy def ci nit.
This is why the elders would say, if you remain calm, calmness will show you the way.
Gis nga moo tax nga daan dégg mag ñi di wax ni boo dalee rek dal wan la yoon. Da nga daan dégg ñu ni boo dalee dal wan la yoon, parce que yëg nañ ci biir dal bi li ñuy xaar ci yow mooy méditation, waaye méditation ci biir zikr.
Because they know meditation can only happen through calmness. However, meditation in the heart of zikr.
Moo tax gis nga mën nga am pouvoir spirituel, nga dem ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-benneelu asamaan, nga fekk ka fa te doo ko xam.
You can have spiritual power, attend the headquarters of the Prophet ﷺ, and still not recognize him because of the 300,000 of his hijabs,
Xam nga lu 300 000 hijaab yi ngay romb, bu ci nekk taxawi jëmmi Muhammad, boo ko xoolee dafa ni moom la te leer a tax.
which are mirror images of the Prophet.
300 000 hijaab laa wax, bu ci ne sol lu weex taxaw ak leeram mel ni jëmmi Muhammad te du moom.
300,000 hijabs, all dressed in white with their light, which are mirror images of the Prophet.
Waaw, seetal nga war a jaar ci biir 300 000 hijaab di dox di dox di dox ba gis borom trône bi toog.
Imagine going through 300,000 hijabs until seeing the owner of the throne sitting.
Borom trône bi moo gën a leer hijaab yi mu janoon, waaye bu yëkkatee kàddoom di wax, leer giy génn ci gémmiñam di dal ci hijaab yi, ñuy fexe di téye seen bopp pour bañ mu seeyal leen, ca ngay xàmmee ni kii mooy Muhammad.
The throne owner has more light than the hijabs. However, you recognize who Muhammad is once the owner of the throne speaks and the light scatters to reach the hijabs as they resist for fear of melting. Spiritual formation is what allows you to recognize him.
Formation spirituelle mooy tax nga xam. Waaye gis nga dem fa nga jàng jawharatul kamal,
Nonetheless, head to this place and recite Jawharatul Kamal.
dem fa nga jàng jawharatul kamal, même bu dee pouvoir spirituel nga am. Ak seen nuyoo baatu allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqati ila axiri,
Once you greet with Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al-mutahaqiqati ila akhiri, you automatically recognize Muhammad.
da ngay xàmme Muhammad ca jamono ja nga agsee, ndax hijaab yi taxawoon nuroog moom, ku ci nekk da ngay gis mu sukk ay óomam, daal di toog toogu dal, jël loxoom teg ci dënnam.
Because when you do this, the hijabs sit down and put their hand on their chest,
Kenn nay toog ca trône ba du fa wàcc, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
while the Prophet ﷺ remained in his throne.
Ndax jawharatul kamal mooy seen hymne ñoom.
Jawharatul Kamal is their anthem.
Gis nga ni ngay doxee ba yàgg rek, bu fekkente ni nit nga koo xam ni respecté nga sa réew,
You see how people stand up to give respect to their country's national anthem?
nga jëkki saa rek ñuy def levée des couleurs, yëkkati hymne national Sénégal, boo respecté sa réew da ngay taxaw. Gis nga taxaw boobu ngay taxaw, soo demee ci siège yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga agsi jàng jawharatul kamal, noonu la hijaab yi nga doon jaawaleeg leeru yonent bi, ku ci ne day samp oomam ci suuf, daal di toog, jël loxo daal di teg ci dënn.
Once you reach the sixth heaven and recite Jawharatul Kamal, the hijabs give respect to the Prophet ﷺ the same way.
Nga gestu seen benn jëmm, muy góor gi nga xam ne moo amee sikkim bu weex bu rafet bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li lay frappé ci yonent bi mooy gis nga sikkimam ni mu mel,
And what strikes you about the Prophet is his beard. When you look at his beard, you can tell that a human did not create it.
soo ko xoolee rek xam ni doomu aadama créé wu parce que kawar yi ci ne, kawar yi nekk ci sikkimu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn bu ca ne ci kawar yi du laal moroomam.
Because the facial hairs of the Prophet do not touch each other.
Te dañuy jege yoo ba nga xool nii sikkimam la, waaye gis nga kawar yi benn bu ca ne du laal moroomam, am na distance ak moroomam.
And in between each facial hair, a light sparkles. Also, although the light sparkling from his facial hair is white, each sparkle of light is different from each other.
Waaye benn bu ca ne leer gi ci seen yi donte leer gu weex la, bokk la bi seen ci bi dend ak moom.
This is why when you stare at him under the spiritual domain, you can see yourself from his image, as his image exceeds the mirror.
Moo tax boo ko xoolee ci côté spirituel bi da ngay gis sa jëmm ci biir ndax moo raw miroir moom yonent bi. Du toog ak sagesse am boobu ñu xamee,
He sits with the wisdom we know him to have. However, the Hadara is resounding, thanks to the hymn of Jawharatul Kamal.
waaye xadara boobu di riir ndax hymne bi nga fa indi te mooy jawharatul kamal. Waaw, nga xam ne yonent, waaye boo ko jàng mën nga xool ku nekk ni kii yonent bi la, xoolal di xool ba ngay seen trône ba.
Nevertheless, when you don't recite Jawharatul Kamal, you will have to look through the hijabs until you see the throne of the Prophet.
Prophecy, prophecy, his time has come, his time has arrived. The one Rasulullah has told us about this mission at the end of time.